Yeah, this is a cypher number one. Picture music. Lamzo. Makan Boy. Alkama nigga. Real Jeep. Akadal man.
Yeah. Musal ma tas sa sava gel ni gëbu ër sa fils. Yow mën nga teel a bàyyi rap ne du la may de fils. Rim yi gën a bëri doole nga dund gis pa ko bris. Noodu ma yow fekkee ma si boole. Fay ma njëgu iPhone six sa laal sa gel. Tàmm def lu bon samay testicule foo ma jënd gon. Maa ngi si sa hip nigga yore xol bu bon. Ajana sa tànku meer su ko doxee mu cool. Man damay rap aji daaj ma ni tukkatu bon. Kon duma MC yi fi nekk rek di kebetu kon. Man dama job démb tey di soog a def tëll. Comme si MC bu fi ñëw foo jaar dama lay tëll. Monte ans monte wen përe may këb la. Di fa laay on ma way succès may këll. Man gëma géema góor jigéen di loo fi tekki di sekk ma rey sa succès përe jéggi dafa fi nga may fekk. Jàpp jàndoo faale jiit boola ñime nañ frek ma teg lu yem si microphone MC bu ne di fen.
Yeah, it's your boy Makan Boy. Yeah, my nigga. Yeah, yeah, huh? Un par un lay def, gisuma kuy rëccuwaay. Li ngeen bëgg a génne rek kay ndrox li may wàccuwaay. Tamit ku si nekk boy naa la bëgg a jox la sa wàccuwaay. Tamit fa ngeen xam ne rap yi boy aw ma ci mbokkuwaay. Doo mën a changé benn kanam la lay wan bëree. Benn paas yi kaw samay tànk dum ko wàcce de. Dafoo fis li may teg daa crazy foog nga bàyyi ma xel. Sa rappeur musul naan da maa ngi xaar dalal xel. Paaka bi lay rey maa koy daas parel boy sa prix ak pel. Doo mën a changé ñu ay rappeur du ma si masa taay. Tànk maa si game lu ñu si sooy boy di ngeen ko bàyyi. Li may wax dama si nga ko dugg si man doo dégg lu baax. Commencé gu ma liggéey bi di wax si damay tabax. Ay rap dof laa ko seexal ko bu may rap kenn du ma si jaga.
Yeah, wow, yeah. Alka bësal jees wàcc seen maam wutal kees man nga doon classe ñu def test foo si bit la esenget. Yeah, ay jox ma bomb ma wax ak booy waay. Yeah, nigga du man ak ñoom toppal fële ñi amuñu jom ñu may safay émoticône li la ci duggandoo du la ci génn départu gaynde arrivé muus matuñu gaynde amuñu geen mani ay brique di leen ko tuus ko di raam du teema baram sa meer naanale somnifère wàññi sa meer tay nga déggu takk der alkaati bàyyiwul dóore ko négara góore wow. Yéegal baari njaago bi naan gën a efficace comme Zlatan nigga seeni piik ñooma coxataan maa ngi championnat ñu ngi nawetaan sekku kook ay tëddanil sama kill na rap nigga duñu niil freestyle man ak ñoom du deal ndax xam nañ maa leen di kill nokku leen ci biir match bi sono rêve sax noo duñ ko pil.
Non, non, bandi du marqué lebu pire.
Ji teele ma yëngal gem bi ba ngeen folli seen king ku doon laajte faal ngay ngi loo leen bëgg ñu dem si yor sama dëkk te sama koñ ay sama jom ne avocat ne ko au top di gérer naa jàpp yeneen gars yi karate gem bi saful maa sàppali seen texte law kenn mënul ko nu mu demee ni wala bi géejee rappeur yi bëri ñu ñàkk jom ñàkk mën a tax ñu taamu goñ bañ bëgg faama gérer tey jàpp gars yi jàngale rap fi may leen tuuti fi fi luñ fi teg ma teggi teg lu nice kenn du sañ a bañ nekk seen boss si gem bi respect rek si noo ma rendi jeng en kii si mën si yéen ma may ko dëba après wan ko yoon noo mënul nekk der bi may ma som rek faama fa fi ni nga ne bandi nga te amoo fit ay boy yu télé ñoo dikki dëgg sama nem di tabak dal na nga toog te sim ne doo si dal ay coup de pic sa sànni pic amoon day fit di yonni nekk fiti musique di teglu di ngay génnaar réel jib du nit.
Chano Beat.